Awuzanillahu min asheytaani wa xadri manafiha al awtaan. Alhamdu wa shukru maam lillahi ala nabi waladi abdillahi. Sant ku tedd ki li wajhillahi taala wa li abdillahi. Sëriñ Muntaqa, amel nan la ak cant, waaye man de maay ki war a gën a sant. Dégg naa la bu baax, déglu naa la bu baax, te dégg naa la. Kenn du werante ni man bëgg naa la. Bu ma santee ku tedd ki ba noppi, dama lay sant yow mi waral ma noppi. Su ma waxee loolu rek, kon am na lu ma waroon a wax nga tax ma noppi. Yaa nga zalun, moo tax nga mat kilifa. Waxoon naa ko ci jamono yële. Zalun la barab boo xamante ni bii ñi ñu tànn jiital leen ñoo fay nekk, mënuñoo bari. Bu dee ci jamono ji kenn la muy yow. Ku ne xam ne ni nit ñeent la, waaye nit ak leneen te ñu tànn ko, kooku 700 la. Moo tax sag baax a tax ngay jóge zalun di ñëw dalun, di wàcce sa bopp, di toroxlu, di jël lépp di delloo ko tedd ki. Yaa ngi nuy yare nu ne, yaa ngi nuy jàngal jàngale nu ne. Ku lay settantal rek, waxuma dara, waaye ci sa comportement ak sa attitude ak sa façon de parler, ni ngay waxe ak ni ngay delloo lépp ku tedd ki. Waaw, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, sowe nga ñëpp ci bis bi nga xam ne moo njëkk ci safar, te ñuy waajal 18 fan yu safar yi di tanzimul akbar, di cant di itam cant gu mag gee mag a mag, ku koy tudde màggal. Moo tax ma def taalif bii di ca xaatabanteeg yow. Moo tax ma ne yaa nga zalun, moo tax nga mat kilifa. Waaw, ñi di kilifa ñëpp, yaa di seen kilifa, sowe nga ñëpp, kon na la ñëpp sant. Man jàpp naa ni ñëpp la war a sant, góor ak jigéen, ndaw ak mag, ñëpp ci yem. Yàlla na nga fi yàgg bay dégg maamaati maam. Man maa ni woon milliard rek soog a ñëwaat. Waaw, man dama la noonu milliard laay indi soog a ñëwaat, waaye génn naa ca te di jégguluwaat. Faw ma ñëw ndax maa ngi bëgg a tus kare. Muñ la dafa metti te yow dangaa gore. Maa ngi seddeel ku tedd ki lii may wax, bu dul dëgg bu ma bàyyee te may wax. Njariñ lu ànd ak sutura lanu defal, nu koy gërëm ci lépp lu munu defal moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon mbokki taalibe yi, li sëñ bi wax na ko déggandoo, sowe na ñëpp, amatuli wax. Léegi kon lu fi waay nekkoon itam, waaw, ndax ku ci nekk am nga sa bis bu nekk sa liggéey looy def, waaye kenn ku nekk la nga daan def ci bis bu nekk itam fi mu toll boole ci waajtaayu màggal bi, ndax ni sëñ bi waxee ñëpp ko dégg. Waaye mu am rek xanaa aw defin, aw màggalin, ndax ni mu demee ñun ñëpp ko gis, aw màggalin. Waaw, respecté rek mesure barrières yi, geste barrières yi ñu respecté ko. Bu ko defee dinaa leen wax yéen waa diwaanu Bamba fépp, dinaa leen leeral. Mu doon aw màggalin woo xamante ni bi rek te tege ci yar ak i teggin, ni ko sëñ bi waxee rek. Sëñ bi daal wax na lépp ci gàttal, nañ jëm a topp ci li mu wax rek, wasalaam.